Di wax ne rek li Pape Djibril wax sorewut ak li maître El Hadj Diouf wax, ndaxte nee na arrestation Bougane Gueye Dany bi lu ñu prémédité la, daanaka rek cible dañ ko ciblé maanaam, ndaxte ba muy dem ca foofu nga xamante ne ni moo nekkoon ca Bakel ngir rek daal di dem yóbbu seeni ndimbal ñooñu nga xamante ne ni ñooy di sinistré yi, moom dong nekk fa woon, ndaxte nemmeeku woon nañ fa Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum. Waaye nag mu mel ni daal Bougane moom moo nekkoon ki nga xamante ni moo di cible bi. Tey jii nag Soukeyna, ñëpp xam nañ ni procès ba ma nga nekk di wéy boobu ba tey. Bañ koy door nag ci diggante 11 heures, amoon na tension yu fa amoon ba ñu kii di procureur bi daal di suspendre boobu les séances. Waaye nag bi 11h30 jotee la ñu daal di reprendre yi la mbir. Avocat yi nag, ñuy maître El Hadj Diouf mi ma lay wax ak maître Amadou Sall, ñaawlu nañu doxalinu procureur bi, ndaxte nee na joxuñu leen sax temps bu doy pour ñu mën a daal di kii layal seen waajoo julee di Bougane Gueye Dany. Gis nañu itam ay témoignages yu nga xamante ne ni dañu chargé ki nga xamante ne ni moom moo di Bougane Gueye Dany. Ku ñuy wax gendarme Gakou moom tamit chargé na waa ji, ndaxte liñ koy accusé moo di rébellion ak refus d'obtempérer ak outrage à agent. Ak keneen ku ñuy wax capitaine Ndoye, moom itam loolu la daal di dëggal. Looloo waral nag coow la ne kur ca biir saal ba maître Amadou Sall ñaawlu li ni mel. Gis nañu itam ay réaction yu ku ci mel ni kii di Barthélémy Dias, nee na nag soxlawuñu lenn rek lu dul libération wu kii di Bougane Gueye Dany. Thierno Alassane Sall moom itamit ma nga woon foofu ngir rek soutenir kii di Bougane. Nee na nag fi ñu toll nii, jamono ji ñu toll, dañu gis démocratie bu commencé di gën a dellu ginnaaw, ndaxte suñu demee bay jàpp koo xamante ne ni non seulement candidat la ci élection yi ñu jëm, mu nekk loo xam ne lu ñu ñaawlu la. Omar Gueye, avocat yi kontaanuñu d'après li ñu gis ci communiqué yi ñu jot a génne ak li xewee ca foofule ca tribunal grande instance bu Tambacounda.
Waaw, tout d'abord di masawu Bougane, di ko ñaanal mu génn bokk ci campagne bi. Waaw, bokk ci campagne bi, parce que li may sàkku pour mu génn bokk ci campagne bi mooy bu ci bokkul, bu gaay perte, danaan li ma campagne moo tax. Kon nan ko génnee mu bokk ci campagne bi, man loolu laa bëgg. Beneen bi aussi tamit, yéene ko liberté comme ni ma ko yéenee sama bopp, parce que 10 fan rek ca Tamba pour man doy na. Bu doon ni dañuy sanctionner nit, waaw, ci loo xam ne def na ko. Loolu nag du càggan ñu ñooy dicté yoon lii la war a def wala lee, mais suñu bëgg-bëgg la ñuy wax. Beneen bi ci topp nag, may def jàngat comme ci yi nga wax bi ma ci jàngat rek, du waxu avocat yi, parce que avocat yi ñoom tamit seen liggéey la ñuy def, dañ leen jox ab client ñu koy défendre. Dégg naa sax ku ci wax règlement 5 bu UEMOA ci ni képp koo xam ne woonal la ci kanamu yoon, bu la takk der yi di déglu, sa avocat da ko war a teewee. Léegi nag El Hadj Diouf moom teel na dem Tamba, est-ce que loolu waxi politique la wala waxi avocat? Dem nañ ba ne PV police bi sax nañu ko annulé, yooyu yëpp wax nañ ko ci. Mais man daa am lu ma seetlu ci kàddu yu ma jot a déglu ci suba, mooy bu Thierno Alassane Sall laa ci tànn. Waaw, te la ma jàppoon ci mbiri Bougane, ay kàddoom daf ma ko dëggalal, mooy Bougane dañ koy politiquer. Ñi ko wër noonu dem toog jàppale wuñ ko, parce que ku bëgg a jàppale nit ku nekk ci xat-xat, da ngay am beneen communication. Mais jàppale wuñ ko, dañ koy campagne ba ko def benn victime di ko jariñoo. Bougane bu génnee, na génn ci loolu, na génn ci loolu, parce que Sonko dund na ko fi, nekk ci xat-xat. Xat-xat moom ci ngay xam ràññee lu bari. Yàlla dala ciy nattu, ngay natt say nit, xool fa lan toll ci yow. Thierno dafa ne Bougane duggul ci oto bi ne day dem, mais daf bëggoon dox ak tànkam ba Bakel. Maanaam loolu la Thierno Alassane Sall wax. Est-ce que Bougane moo ko wax loolu? Est-ce que diggante bi Bougane nekk ci kaso bi jël na oto dem seeti ko? Parce que ñoom ñëpp dañoo xaar le jour du procès pour que ñu dem. 10 fan yu Bougane toog foofu, est-ce que tax na kenn Est-ce que tax na kenn bàyyi yitteem dem seeti ko, masawu ko, wax ak moom?
Bougane moo ko waxoon.
Man bu dee am na ku ko ci def, yëguma ko. Alors que ci diggante bi waroon na leen jaral dem seeti ko.
Déglu ko, mais danoo xaar ba bisu tey bi ñu dem taxaw bëgg ko exploiter politiquement. Te loolu lu jar a bàyyi xel la. Bougane, ñoo xool ñi ko wër, parce que tamit li Bougane def ba ñoom ñëpp toog di ko wax, koo na ci woon def ko du ko def. Koo na ci woon tey defal li Bougane def wala waxal li Bougane wax, du ko wax. Te procès bi du procès politique. Bougane gendarmerie la amal problème, comme li ma waxoon ci Ameth Ndoye. Am na dossier yoo xam ne plus que nga koy politiser di gën a dugal sa bopp ci coona. Ji nga àddina sukk du tee yóbbu say oom. Da ngay def profil bas, jéggalu, wane ni da nga juum. Avocat yi nag li ñuy wax, man du ma ci dugg parce que seen liggéey lañuy def. Mais yow mii ndey mbi gi, bàyyi jabar ginnaaw, bàyyi doom ginnaaw, bàyyi njaboot ginnaaw, bàyyi ay liggéeykat ginnaaw, da ngay xool nun nga ciy génnee. Parce que tamit xeex xeex boo li naan xeex diju baaxu ci. Yow nee nga da ngay xeex, mais kaso boobu nekk mënatoo xeex. Ah, kaso da lay lijjanti, mais mënatoo lijjanti sa bopp. Kon Bougane, combat politique am mi ngi safe ci mu wàcc sur le terrain politique, wane ni mu toll ci politique ak ki mu doon ci politique. Te pour man kaso bi mun na ko jariñ bu dee def na ci jàngat ak seetlu, parce que un régime boo xam ne aussi ne mi ngi fi ba 2029, d'ici 2029 dafa sori. Un combat politique, politique du rek tëñëx tëñëx yi wala def li la neex, mais politique ay stratégie la ak xalaat. Bi Sonko korog di wax ay stratégie fee ca jam ñaajo, ñenn ña non dafa doon stratégie. Politique science la de, moo tax ñuy jàngale science politique ca université. Ñi mën politique dëgg-dëgg da nga koy jàng, ut ay conseillers en politique ñoo xam ne tey jii ñooy tëjoog yow di waxtaan ak yow ci yan pexe ngay teg. Kon bu génnee ci lii, te Yàlla na ko suñu borom génnee ba mu ñibbisiwaat, kon ne campagne am da ci war a jàng, xoolaat ay stratégie politique am.
D'accord.
Te loolu yi man yàgg naa ko wax fii jëme ci Bougane Gueye Dany, maanaam li nga daan def ci Macky Sall doxul, taxul nga am parrainage, taxul nga dem élection gagné ci dara. Da ngay xam ne yoon woowu nga jël baaxul, nga ut beneen stratégie politique, mais ut yeneen conseil ci wàllu politique ñu teg la ci yeneen yoon. Mais yoon wi Bougane ne ci politique baaxul, te pour man da ko war a wàcc tegu ci meneen yoon ci wàllu politique. Mooy mu gën a dal te xam fa ngay jëm. Wolof Njaay nee na maanaam balaa ngay yóotu fi nga taxaw day dëgër, te Bougane fi mu taxaw dëgërul.
Dëgërul, d'accord, jërëjëf, am na solo. Ba sooy bu moom Bougane sax ci biir salle bi nee na li nga xamante ne ni ñoo ngi ko koy jiiñ muy rébellion, nee na moom defu ko. Nee na sax moom moo demandé woon buñ ko bàyyiwul mu dox nañ ko arrêté. Kàddu yooyu daal la ñu nemmeeku ne yëkkati na ko fa, waaye gendarme beeg capitaine bi li ñu wax dafa waroog loolu la ak moom li mu joxe.
Waaw, am na solo ma jigéen. Xam nga mbir yi moom yegsi na fii ba pare, te bari na lu ci pëccoxoo. Politiciens yi tax na mënatoo xàmmee li Omar di wax, muy li ci nguur gi moom ak li ci yoon moom. Bougane moom xanaa bu fekkee daray politique dugg ci àdduna bi yëpp, xam nañ ni gendarmerie la amul problème. Gisul Ousmane Sonko mi ñu doon yuuxu turam ak naan dictateur ak ba cay teg yeneen kàddu. Gisuñu président Diomaye toog na ñaanal, parce que nee na yàgg na ci jamono Macky Sall yi, yàgg nañ koo ñaanal pour mu bañ a dem fu koy indil ay jafe-jafe. Ñëpp xam nañu lool. Xanaa kay politique mën naa ñëw nag ñu dugal ko ci mbiri Ousmane wala président la. Ñaareel ba itamit, man lu tax ma gëm ni itam Bougane moo doon chercher pour lii lépp, benn xaw ma ndax bëgg a campagne la wala bëgg a fës ne ci toile bi fu mu toll, wala itamit bëgg a victimiser wu, da nga koy firndeel ci lu bari. Parce que gis nga guerrier gu ëpp amul njëriñ. Sang bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni mooy suñu royuwaay, moom la ñuy roy ñun ñëpp. Defe naa kuy guerrier moo la gën a nekk guerrier, kuy am fit moo la gën a am fit. Yàlla tegoon ci loxoom lépp, mu manoon di def yenn yi. Waaye gis nga démb rek gis naa waa ji nekk Walfadjri, chroniqueur boobu, di ko fàttali Karim Gueye bi mu jàkkaarloog moom pour wan ko nan la ñuy defee stratégie politique xeex. Yonent bi pourtant demoo ba bokk na ci ay dëkk yu mu waroon dugg pour dugal fa risaale bi. Am na ci dëkk yoo xam bi mu demee signature bi rek, masalan mën naa la wax ni la mooy Muhammad Rasulullah. Bi mbàggee ci dëkk ñu ni ko Muhammad gii de nangu nañ ko, Ibnu Abdallah, mais dindi Rasulullah gi. Loolu moom nangul luñ la ko, ndax ñun gëmuñu ni yow yaay Rasulullah, kon génne Rasulullah gi. Comme yonent bi jàngul, mënul liir, mu wax ni nañ ko wan fan la Rasulullah nekk, mu ñu ni ko fii la nekk, mu ni Omar supprimé, mu ni ñimee ma ko supprimé, Babacar supprimé, mu ni ñimee ma ko, ñu wan ko ko mu supprimer ko boppam pour bëgg a maanaam risalaab jàll. Xam nga nit ki di nga bàyyi dara pour am foo bëgg a jàll. Maanaam Bougane am na ay stratégie yu mu war a mën a teg ba fës, ba def li mu bëgg a def, te du xeex, du xuloo, Ci 6 mois nga bëgg ñu arrêté la fi ay yoon yoon. Saa mi ngi koy wax, bu defee ñaar, ñett, ñeent, après sénégalais nag dañuy toog di xool yow yaay kan. Xam nga man sànq li ngay wax noonu, bi ma ko liiree léegi ci page Facebook am, moom dafa wax ni musul bañ ñi dañ koo arrêté mu bañ. Moom loolu la wax, wax ni sax yéen bu ngeen bëggee ngeen bàyyi ma ma dox dem wala ngeen arrêté ma. Xam nga loolu lépp ñun gis nañ ko. Waaye ci biir loolu lu xotti yéreem Bougane moom bi muy def ni yeew leen ma, maanaam jàpp leen ma wala ngeen bàyyi ma ma dem, yéreem xotteekuwul. Léegi bi ko takk der yi jëlee nag, mu ànd dox ak moom, ñu dem ci oto bi, ci la garde corps am yi ñëw, gros bras yi ñëw taxaw ci seen wet ni du dem. Xëcconte bi am, lu xotti yéreem xëccante lan moo am ba tax ñu buux ko ci biir oto bi? Lan moo am ba tax bi ñuy tëj bunti mu ni gendarme defal ndànk, defal ndànk? Mën nañ xoolaat vidéo yi pour mu bañ koo tas. Mais su fekkoon ne da nga ñëw rek ni jël leen ma, yóbbu leen ma, te xëttoo benn kiiwu armée bi, gendarmerie, pour man jafe-jafe du am. Yére moom fu mu xotti koo, dañuy wax ni kii Youssouf keroog bi ñuy nettali histoire am, dañu ni nañ xool xale bu jigéen bi koy jiñ viol, ndax yére Youssouf bi ci kanam moo xotteeku wala ci ginnaaw. Bu dee ci ginnaaw moo xotteeku, Youssouf da doon daw ñu koy dàq. Bu fekkee ci kanam la, Youssouf da doon attaqué. Mais Bougane chemise am moo xotteeku. Sa chemise nag bu xotti ko nga jàkkaarloo ak takk der, kon buuxante, xëccoo ak fàqante ma nga fa woon. En tout cas ñun ñëpp defe naa li ñuy ñaan mooy ñu bàyyi ko mu dem. Donte nag li mu def délit la, bu doon ci réew mu normal Bougane dana yeex a gis biti. Maanaam pas réew mu normal sax, mais bu dee ci réew moo xam ne day topp te amul benn yërmande bu mu dugal, maanaam Bougane ci boppam du gaaw a gisaat biti.
D'accord.
Mais kilifa yi mën nañ ci def yërmande. Benn, ay njaboot gu sew la bàyyi ci biti. Ñaareel bi mooy réew mi ñii dañuy doog a jël pouvoir, taluñu ay tëj ak tijji. Ñetteel bi itamit mooy candidat la ci élection yi di ñëw. Mais daal bu génnee ci lii, na jëlaat beneen yoon, xam ni gëree gëree lu jëlul am réew. Réew xel ak stratégie moo koy jël.
Su kay na yaa ngi doon suivre li xew ci subaak léegi foofu ca Tamba. Am nga ci.
Voilà, dafa am lu son bu wax, mu ne nit dina bàyyi dara ndax dara. Bougane dafa war a bàyyi dara même bu ci politique bi ndax njaboot ak ñu ko ñu topp ci ginnaawam, ak ñu nekk ak ñoom, ak ñoo xam dañ koo yaakaar. Njabootam gi dafa am ñoo xam dañ koo yaakaar ci moom, seen yaay bi mu gaañoo yàggul. Kon donc am na lu bari loo xam nit da koo war a bañ, nit da koo war di bañ def. Yow bu nee la bul dem rek taxawal, loolu la ko nit ñëpp blâmer. Bu nee la bul dem taxawal rek, nga taxaw rek tourné. Nag nit day bàyyi dara ndax dara. Yow sooy bu am nga wax bu am na importance trop. Nit da ngay bàyyi dara ndax dara, ndax njaboot. Man ne foofu rek laa ko kiiwee. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañ ko bàyyi mu dem këram. Parce que nit ñi yàq am nañu ko yàqamti.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, pratiquement sénégalais yëpp loolu la ñuy ñaan, ñu bàyyi ko mu dem mën a wéyal nag campagne yi, ndaxte élection yi ñëw na ba pare. Alaaji Maître El Hadji Diouf ci jëm boppam ci biir salle bi, ci audience bi, daanaka rek li mu indiwaat rek mooy que ni arrestation wu Bougane dañ ko ciblé, ndax du moom kenn moom moo demoon. En plus Bougane ñëw na dëggaatal ko, mu mel ni daal mbir yi ñoom dañu jàpp ni affaire politique moo ko lal ci biir, moo waral li ni mel am.
Waaw, mbiru politique moom amu ci. Bougane ñamuy layool ay gendarme lañ yoo xamante ni bii dafa xotti ndigal. Loolu mooy li am, loolu la ñëpp gis. Bi mu ñëwee dane ko dañ ko arrêté, tuddee ko ne ko président dafa nekk kii la ca des, moom moo ko wax. Moom moo wax ne président nekk na Bakel, kon du ma dugg Bakel. Yooyu yëpp ay waxama. Moom moo ko wax. Kenn gendarme wax ko ne ko président dafa nekk Bakel, doo dugg Bakel, mais moom moo wax loolu. Du dëgg. Te it bi ñu ko arrêté dane li mu wax noonu, Omar, li kii wax noonu, moom moo ko wax na ko. Dane day dox. Mu ne kon day dox dem Tamba.
Ñu ni ko barrage bi doo ko jéggi.
Waaw, dane waaw, moom wax na ko ci vidéo. Xam nga c'est que waaw, loolu wax na ko ci vidéo.
Ko bàyyi mu koy def.
Waaw, mais dama ne wax na ko. Xam nga yooyu mooy yi nga xamante ni moom la wax quoi. Xam nga Bougane problème am mooy ñi ko jege ñooy problème. Man nag jàpp naa ni lii mu dugg nii tey war na cee jàng xam, parce que ñi mu def ne ñooy noonam du ñooy noonam, ay nit ñu koy wax dëgg lañ rek. Dëgg nag pareen saay da du neex, parce que boo bëggee ku lay jay ak ku lay wax loo xamante ni bi newut ci yow di la kii, nga xam ne boo wéetee gisoo loolu ci sa bopp, nga jël ñooñu def leen ay xarit ak yooyu, defe ne ñooñooy say xarit, loolu erreur la.
Man dama jàpp ni lii dal na ko, mais war na ci jàng xam bu baax a baax dëgg-dëgg mooy kan, parce que fañ ko waxoon ne ko fa nga ne nekkoo fa. Wax dëgg fa Yàlla, ñi ko doon wax naan ko yaay chef de l'opposition, ñooñu lu mu dugg ñoo ko ci dugal. Yaay chef de l'opposition, Bougane nii, Bougane naa, Bougane nële, denc nañ la pono tàkkut, dara xewut. Fekk ngeen sax ay jakartamaan yu taal pono ngeen ne ngir Bougane, jakartamaan ne ñun la.
Mais waaw, opposition bi dem nañ taxaw ko de, xanaa déggoo lu Thierno wax.
Pour jakarta yi. Waaw, waxuma La dem nañ taxawu, ñooñu demuñu ngir taxawu ko, seen dañuy politique rek. Li Omar wax moo ci ne, maanaam il faut faire très attention ci ñenn ñi ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee. Dañuy defar seen image ci mbirum Bougane, jéem a tam kii bi. Yaa ngi dégg, am na loo xamante ni bii tey bëgg nga ko, bëgg nga def politique, mën nga def politique, te am na lu tax politiciens yi mu àndaloon ñu téye ko. Bu fekkee ne acharnement moom moo fa def lu kenn defut ca mu ca yoon ba, li mu def kenn defu ko. Ñeneen ñi accéléré wuñu oto ne dañuy dem de, moom moo def lu kenn defut.
Ñooñu gore wuñ nag.
Ñu ne président ngi ci gox sàngam, président ngi nii, nga daal di ne lànk ne kii amul kenn ku Bougane àndaloon koo xam ne après jàpp nañ la, moom dong lañ jàpp.
Dem nga téye rek, téye nga téye rek taxawal
Loolu moo lay wan ne la ñee xam nañ fa ñuy yem.
Moom moo ko xamoon.
Donc moom moo war a xam naka lay demee, te defe naa ni bu fekkee ne génn na, waaye comme que ma nga ne ma nga fële, la ko waroon rek mooy gis nga parensaay jéggulu dafa am solo. Nga taxaw nangu ni juum nga.
Mais ni audience bi demee jéggaluwul de alaaj.
Yaa ngi dégg ah?
Ma ni audience bi niñ ko waxee nii jéggalu amul
Waaw, non, c'est que xam nga ña fa nekk, xanaa xam nga yow ñii dem nii, xam nga la moo tax ñu dem pour mu ñëg, pour mu wane ni géree la.
Mais bu dee tamit moom moo koy téye boppam rek de.
Ah.
Donc am na ñu bari loolu lañ ci.
Ah, mais ça tamit aussi yow kii kaso.
Billaay, barke Yàlla,
Yaa ngi enfoncé waa ji
Ah, yow tamit nag.
billaay.
Ah, déedéet nag.
pour mu dëgër fi mu dëgër.
Non, gars yi loolu la ñuy bëgg. Gars yi dañuy ñëw pour taxaw pour nga wane, nga defe ne dem bi yëpp la pour nga bañ a nooyal.
Gars yi ne Barthélémy Dias ne libération immédiate.
Waaw, yooyu ñuy wax noonu yëpp pour
Mais ñi dem nañ ba
Alaaj, alaaj, alaaj.
nga wane ne yow géree nga, pour nga wane kii léegi fa nga war a jéggaloo, ah, nga xamante ni bi boo waxee ñu kii ñoom buñ taxawee ne jàkkaarloog yow léegi yow da nga naan ah bu ma jéggaloo ci kanamu gars yi de kii
mais na ah mais ça tamit du tee moom mooy nekk ci sax kaso ba, mooy nekk ci tàngaay bi de nag.
waaw, mais ñoom waaw, mais waaw, xam nga loolu dafa kii léegi bu ko defee nag léegi yow nga wane ni kii la, est-ce que dogal yi ngay wax ak li ngay bañ a kii, est-ce que say xalaatu bopp la rek?
Moom buñ ko buux bu mu moom na xam boppam. Ah, che guerrier la. Yàlla tere.
Par yenn saa yi ne juum naa baax na,
Waaw, def naa erreur.
parce que dafa juum quoi, li mu def erreur la, peut-être dafa xamut, mais téye nañ ko 10 jours yoo xamante ni bi mi ngi ci kaso bi, metti na.
Torop.
Tàngaay wi, njaboot gi.
Yaa ngi dégg, mais nag dafa juum,
Waaye ji de waxoon na ko sax Barthélemy ne woon na ci Pam Ngagne Sonko maytul gars yi naan la maa ngi sa ginnaaw, Sénégal maa ngi sa ginnaaw rek la lay wax, ñi ngi sa ginnaaw.
dafa juum, waaw, waaw, voilà, waaw, waaw, tam moom moo ne ci ginnaawam, ko doon wax na moom moo
Waaw.
Nee na nag mi ngi demandé ñu bàyyi ko
nekk ci ginnaaw. Waaw, kan?
Ah, mais mën nañu ko bàyyi.
moom Barthélémy Dias.
Waaw, mais loolu la lu mu mën a wax la ne, lu mu mën a wax la ne
Lépp moom la ñuy ñaan.
Te des fois ji ngeen
bu doon de boo defu ndànk ñoom ñoo ñun ñoo leen gën a am yéene ñu libéré Bougane.
Ah mais non nag alaaj, yow tamit nag.
Ah, baax na, ñu bari dem nañ Tamba te fekk ñun ñu
Ah, mais ça yow it nag
Ah mais non.
nekk fii ñoo leen ëpp yéene, parce que tey man xam nga man su ma taxawee ne Bougane yéene naa ko mu génn, xalaatuma lenn ci Bougane, mais dama
Waaw.
danga koy am yërëm parce que yërmande googu ngay am ko ci njabootam.
ko yéene rek, yéene naa ko mu génn, mais lan laa xalaat après ci Bougane?
Voilà,
Dama ko
Dara.
vraiment
yéene rek, yéene naa ko ñu libéré ko.
nan ko génne.
Waaw, Bougane nag bi muy ne ci biti daanaka ne premier bi kenn gis ko de.
Waaw.
Ci tête ki nekk ci tête de liste bi.
Mais nan ko génne rek.
Waaw.
Bi Bougane di ci ne ci biti daa suulu woon ne
Waaw. Waaw.
Mais
kenn xamu ko de.
Ah, mais nan ko génne rek, nan ko génne ndax leneen.
Donc li am solo.
Daa mel Bougane mooy tête de liste bi rek.
léegi xam nga démb dama toog di xalaat quoi, xam nañ genre prison yooyu ak sous région bi ñu dendal.
Bàyyi tooñ son yi, nan ko bàyyi rek mu génn. Ah, waaw.
Dama ne des fois mën na la tëjaale sax ay étranger yoo xam ne bokk leen culture. Xam ne entre ñun am nañ ay culture yërmande yoo xam ne mën na dox, mais mën na la tëjaale ay étranger yoo xam ne bokk leen culture.
Wallaay azim. Yo xamoon, voilà.
Après may xalaat Bougane kan moo dama toog quoi di xalaat kan moo yóbbul añ, kan moo koy li yu bari parce que foofu
C'est ça,
Non, am
parce
sori na.
na ñu logé foofu xanaa pour ja taxaw ko.
que loolu sa humain. Ankay
Xanaa am na ñu logé foofu pour taxaw ko.
Non, mais depuis mu dugg yow da nga gis
ñan ñooy logé wit nag?
Waaw, non, mais war naa mën a am ku koy yóbbu la.
3000 mais
Non, day am, day am.
Mais ça kan moo ko yóbbul añ biir Tamba?
Ah, du n'importe qui.
Yow Bougane tamit nag, yow Bougane nag quelqu'un la nag ci dëkk bi nga naan ku ko yóbbu lañ.
Ji nga nit ah
Alors ah
Non, dina am
nit.
dëgg naan Bougane ku ko yóbbu lañ.
Non, dina am ko yóbbu, mais da ngay xalaat yooyu yëpp parce que man dama gisul au niveau de Tamba Maanaam ñu ne waa Gëm Sa Bopp Tamba def nañ point de presse, organiser nañ lii wala lii. Est-ce que am na militant sax?
Waa Dakar rek ñoo def caravane pour dem.
Léegi yi nga nit mit la mit nit koo gis dina sànq, c'est souvent dégg saa ab exemple kook mi joxe ma koy ree rek. Nit mit la, mun nga tabax benn mit bu rëy, mais bul nangu mit boobu di effondré wu. Loolu tax des fois mit boobu boo duggee ci kaso, kaso day weer ni day lii, maanaam dafa am benn mit bi muy dindi ci yow. Maanaam am na fu la ñenn ñi doon xool, mais 10 fan yi day tax ñu peese la ba xam ne naka da waa ji moo xob ñoo yem. Te yow pourtant tabaxoon nga loo xam ne boo dugguloon kaso
Te kenn
Non, xam nga Boo gis nga pareen saay da ngay xam doole ji nga am, doole jan la.
mu feeñ.
Bougane dafa jaawale doole. Doole.
Am na doole de.
Non, doole bi mam mooy Rombut micro.
Cortège.
Léegi mu defee ne nag doole ji doole mbedd mi la. Moom dafa jaawale doole yi maam.
Yàlla génne.
Ak Facebook post.
Yaa ngi dégg, doole micro.
Bàyyi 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 dan.
Yaa ngi dégg, micro bi mu am noonu nga xam ne am na kii. Mu defee woon ni nag lii wër na àdduna. Te fekk ne
Moom kon kay keroog rek waroon na ko woon alaaji ba muy dem wuy ji fii nii.
Non, fi tane woon na sax, fi tane woon
Mais xam nga ba muy dem Mais bi mu ñëwee déggoo liñ ko wax.
La waroon a yem nag.
Gars yi nee nañ noo woote wut, déggoo fi gars yi làqatu. Moo woote wut, defut dara, gis nga Bougane nii naan nale Comprendre nga?
Ñoo koy dugal de. Ñoo koy dugal de.
Foofu la ñu dugal yëf yi. Waaw, ba noppi nag jañax ko way gars yi daal di ñëwaat kerewaat beneen mbir ne diggante primature ak palais dafa tàngoon jër. May wax waa ji Pape Djibril Fall naan si ñoo yëpp rougeoon. Xam nga yooyu ñooñu ñoo ko sànq. Bougane naan ah kon si ñoo yooyu rouge kan man dañ maa ragal. C'est que Bougane li ko dal mooy dañ koo wax loo xam ne moom bu tëddee xam na ni lii nekkul.
Nekkul. Ah, en tout cas.
Ñooñu ñoo ko teg lu ko dal.
Sonal.
Mi ngi noonu, en tout cas ñu ngi koy ñaanal.
Waaw. Booy yi nañ porte plainte ñooñu doomam yi. Nañ porte plainte nañ waa am nañ kii porte plainte ñi nga xam ne ñoo ko doon teg.
Vraiment. Ñu ngi ñaan daal ñu bàyyi ko ndax Bougane ci campagne bi loolu am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ajaratu, xanaa jox leen dig daje rek suba ak jàmm, incha Allah.